Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ziar ñëpp li wax kalimaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu, di wax Lay Mamadou, Lay Maxtaar, Lay Jabel, Lay Saliou. Seen xarit, seen sopp Oustaz Seydina Issa Laye moo ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy Infos Rewmi, ñëw fii ci Cambérène. Ci Cambérène tey jii mu tombeek le 25 novembre 2018, ci fi nga xam ne mooy ëttu Mbayeen. Ëtt bii nekk suñu ginnaaw mooy ëttu Mbayeen. Waaye bu ñu nee ëttu Mbayeen nag, am na koo xam ne bu ñu ko waxee rek muy Baye Medoune Mbaye, nga xam ne daana ànd ak Serigne Baye Abdoulaye Thiaw Laye, ànd ak moom bazala nafsuhu fi jihaadi laay. Doomam nag ka nga xam ne mooy Xujja Mbay Laay, ku xam nañ ko ci tudd Yàlla, moo organisé lu mel tey jii nii, tuddee ko dolli njukkeel Serigne Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Mbokk yi, macha Allah taala, ñu ngi ànd ak yéen ba tey fii ci li nga xam ne mooy Infos Rewmi, ci programme bu tedd bi nga xam ne Khoudia Laye Mbaye di sikarkat bu mag, di kat tàggatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci waa ahlu laay. Bu ko defee ñu ngi nii ak borom këram, waaye nekk na borom këram, mais am na bi leneen lu muy représenté ci carrière ki nga xam ne mooy Khoudia Laye Mbaye. Bu ko defee ñu jox ko rek mu nuyoog jaamu Yàlla yi, présenté wu, ñu dugg ci waxtaan bi, Laye Maxtaar.
Asalaamaaleykum mbokki julli yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonentam bi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di sant Chérif Abdoulaye ibn Rouhou Laye Issa, Yàlla sama borom ba yàggal ko suñu kanam ak mboolem ahlulaay Seydina Limaamu ak mboolem xalifa yi mu jamonoonte si àddina. Di la nuyu, di la ziar, di la delloo ziar Seydina Issa, te di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàmmal la te Yàlla na Yàlla yokk si xéwal, yokk si sutura si waa info bii nga àndal. Di leen sant, di leen gërëm. Waaw, li ñuy wax ci historique gu mbir mi, Yàlla dafa dogal yàkkale ko Soxna Khoudia Mbaye si ban anam, ndax dafa ku nekk xam na ne baayam jàmbaar la woon si diine Seydina Limaamu, daana taxawal jàngi waajuram, dem ba jëmmi jamono xëy na jàng yi sooxe, Yàlla dogal ñu arrêté jàng yooyu, mu toog ba si yàgg daal xelam napp daal ne am na lu mu war a defal sëñ Ablaye. Ndax lu tax mu war a defal loolu sëñ Ablaye? Ndax dafa ne war na dellu sant sëñ Ablaye. Ndax lu tax? Ndax li mu am si diine Seydina Limaamu, càllala gi mooy Chérif Abdoulaye ibn Rouhou Laye Issa. Mu toog ne daal damay jàpp benn bis daal boo xam ne dinaa daal def cant. Yàlla dogal bés ba mu ko jàpp nag mu yee moo àllarba moo jumulee le 26 octobre. Yaa ngi may dégg, xaw ma alxames moo jumulee. Bi mu jàppee loolu ne dafay daal am cant gu muy defal sëñ Ablaye, jàng ay sóortu Yaasin, togga zikar fii si saal bi. Am benn jaam Yàlla, papa ja, doomu njin ja, laaj ko nag: est-ce que xam nga bés bi nga jàpp, ndax daf est-ce que deewuñu la? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bés bi de yaakaar naa si la Chérif Abdoulaye gane àddina. Ñu jàpp bis boobu nag si saal bii lañ ko doon defee chaque année, muy togg benn vermicelle wala togg laax, ñu jàng Yaasin yi, ñu sikar si saal bi. Noonu lañ ko def di ko jàppoo ba ni mu màggee ba ñu génn si ëtt bi. Yàlla dogal nag sabab bi yu tax ñu yóbbu ko Sorano, benn groupe boo xam ne fu sonn ku jënd fu sekk ñoom teraanga, mu ne daal nan ko war a mën a jàppale comme que mu ngi sekk ñoom si wàllu àddina. Yaa ngi may dégg, ñu jàppale ka nag mu dem Sorano. Ba mu demee foofu daal mu ne man soxla ma si dara, ndax lu ma am yéene naa terale ka njaboot ak Chérif Abdoulaye ibn Rouhou Laye Issa, yéene naa ko terale Seydina Issa Chérif Abdoulaye. Mbir mi daal noonu la demee ba ñu demee Sorano lan sa góob mu toll si million, mu ne lii rus naa ko jël di ko lekk. Noonu lañ demee mu ziar ki sëñ Ablaye, def nañ ko ñaari année. Waaw, ñetteelu année bi leen ko delloo si waat fii.
Lu tax loolu?
Ndax sëñ Ablaye dañu waxtaan ak benn kilifa, mu ne sëñ Ablaye dafa ne boo xëyee si sa toolu kilifa ba noppi, nee na bul sangu sa kër ga, demal ba sa kër nga sangu fa nga ndax barke ba wàcc fa. Loolu mooy sabab bi ñu dellu si waat fii, ndax bëgg na Chérif Abdoulaye ibn Rouhou sa bëgg njabootu Seydina Limaam gépp alayhi salaatu wasalaam, te fu mu mës a taxaw si tànt di bëggal jaam Yàlla yi, ndax zikru laa rek lay dunde. Kon nag bu amee bés bi di si sargal Chérif Abdoulaye, dellu si waat ko fii bokk ko jullit Yàlla, mooy sababu lii.
Mu mel ni nag tey ci bis bi am na ay gan yu ñuy xaar ci kilifa yi.
Waaw, si wax na ne Chérif Mamadou Lamine Laye joxoon nañu kàddoom ne incha Allah dina teew. Waaw, ak njabootu Seydina Limaam, ahlu bayt Seydina Limaam gépp, ndax daana leen ko yëgal ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun bokk ak ñun mbir bi. Waaw, waaye Chérif Idrissa Thiaw Laye si ndigalu mbagam Baye Ndiine mi nga xam ne lépp bu yaatoo tey moom la, mu jël mbir mi teg ko si loxo, mu ànd ak ay magam, ay rakam, ay xaritam, ay soppeem, ñu fës kenn àndandoo ak ñoom si bés bi, Seydina Issa.
Kon mu mel ni li si kanam ñu xaar ko ànd ak waa Infos Rewmi, macha Allah taala.
Macha Allah, jërëjëf.
Kon mi ngi noonu, dañu ànd ak yéen topp leen programme bi yëpp fa tubarkalla, macha Allah taala. Ok.
Yeewu leen, jant feeñ na. Yàlla ma yónni gaa mu leen mbir feeñ naaw. Maa Limaamul Mahdi yu ngeen doon seenu. Ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa, na ngeen dugg si ta bañ may noonu. Teewul gaa yey werante baat ba ñii naan moomaaw, ñii ne du moom, ñii ne bu dem. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seydina Limaamu Laay mooy Lamina. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seydina Limaamu Laay mooy Lamina. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Limaamu Laay mooy Lamina. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Limaamu Laay mooy Lamina. La ilaha illallah, la ilaha.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ko defee macha allah taala ñu ngi fii ak waa Infos Rewmi ànd Khoudia Laye ci bésam bu tedd bi. Ni ma leen ko wax woon, kii mooy soxna Khoudia Laye. Soxna Khoudia Laye en direct yaa ngi Infos Rewmi, ñu wax la ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne moom nga def njukkal Serigne Baye Abdoulaye Thiaw Laye.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim, la xawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Maa ngi sant Yàlla di julleeti ci Seydina Limaamu sangu sangay, di ñaan xalifaam Seydina El Hadj Baye Abdoulaye, ñu ñaan mu yàgg fi te wér ak axlu bayti rasool, di ñaanal tamit bépp saaba Seydina Limaamu wér ak sutura ak xéewal, di ñaanal bépp jullutu Yàlla xéewal, sutura ak wér ci barke Baye Laay. Bis bi nañ ci am mbégte, ndax boo gisee teewaayu jaam Yàlla yi rek nga xam ni am naa mbégte, te bis bi kin koy defal da ko jar, mu Chérif Abdoulahi, ñuy ñaan mu yàgg fi te wér, ndax xalifa yaa Rasulullaay dafa rafetal, macha allah, dafa rafetal. Chérif Abdoulaye dafa rafetal, parce que këru diine boo dem bu nekk rek am na fa cër, moo ko liggéeyal maamam. Yàlla nag jagleel ma ko, du sama njàmbaar wala sama ngóor a jagle Yàlla suñu borom. Yàlla jagleel ma bisam, ma di ko taxaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg ci barke Baye Laay, moom it mu yàgg fi ak ñi ma koy defanteel saa su nekk. Wax dëgg Yàlla di leen ziyaare yéen waa Info Réew mi, di ñaan Yàlla ñoŋal télé bi, yokk ka ngeen am ay télé télé ci barke Baye Laay. Di wax di daal Issa, xol bu sedd doy na ñaan, xol bu tàng doy na ñaan, te sama xol dafa sedd, ndax ku gis lii tey ni mu demee rek, su la doyul leneen dootu la doy. Kon man damay santaat Yàlla bu baax, ndax mi ngi dëkk rek Yàlla ci di ma sagal saa su nekk. Kon du ma mën li dul moom, Yàlla di ko delloo jukkal, di ñaan nag mu gën ma dëgëral
Ñu ngi leen di baalu àq nag,
Amin
ndax yaakaar naa jotaay bii ku woo jullit Yàlla yi
ci diine ji mu yónni Seydina Limaamu, Yàlla bu ma ci gis sama bopp Laay Maxtaar, ndax yombul.
amin.
ñu am ay soxla, am ay yitte, bàyyi ko wuyu si la si bés bu
Bu ko defee da nga ñuy tàggatoo benn Serigne Abdoulaye, benn way ab yaar bu ndaw rek ñu barkeelu ci Baye Abdoulaye.
Sanga feeñ nga siiwal maamam lii maam yonnen be Baay Abdoulaye, déglu leen ma bàkkati mbër Imru am na ndam.
mel nii, war nga leen baalu àq, sant leen, ñaanal leen jàmm. Buñ ubbee suñuy kàddu ci di ñaan Yàlla, Yàlla may ñuy sax di sant Chérif Abdoulaye ibnu Rouhou Laye Issa,
Sanga feeñ nga siiwal maamam lii maam yonnen Baay Abdoulaye, suñu xol yaay ki ko fees, nampatal nga ñu ci sa mbaax.
ndax dama ne sant ka lu war jaam yi la, ndax Yàlla daf ko cërale
Sanga feeñ nga siiwal maamam lii maamu yonnen be.
ci ëttu maamam, cër boobu mu war ko def rek àddina.
Damay ñaan mu yàgg fi te wér Alassane.
Kon war na jullit Yàlla bu nekk, waaso woo mën ci bokk, xeet woo mën ci bokk, war nañ saa su ne di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nag son borom ba yàggal ci kaw suuf, ndax yàggal ci kaw suuf yërmande jaam yi képp la.
Di nuyu nag góor, jigéen, mag ak ndaw, képp ku fi teew, parce que boo gisee waa kër Xaadimul Xadim ñu ngi fi wuy si ma, waa kër maam Alaaji Malick wuy si nañ ma, waa kër maam Cheikh Thiénaba wuy si nañ ma, waa kër maam Bu Kunta wuy si nañ ma, ak
Ñëpp daal
Bu loolu wéyee,
ñaseen yi wuy si nañ ma, bépp jullitu Yàlla.
macha allah,
Issa, lii su ma doyul leneen dootuma doy.
ñu ngi
macha allah,
Ñuy ñaan mu yokk lool te di ñaanal nag ñi nga xam ne ñooy parrain yi ak marraine yi,
nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp. Nuyoo bi nag di ko
macha allah,
mënuma leen lim, su ma limee juum.
jotalee ci loxo Chérif Ibn mu jotale ko Chérif Cheikh mi leen fi toogal.
Ak képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo, moo xam góor nga, jigéen nga, mag ak ndaw, ndax biir Sénégal nag ak bitim réew, ndax li ma recevoir ci bitim réew ci ay teraanga kenn xamul nu mu toll, ala rawati fii.
Niki noonu jotaleel ñu ko Baye Njiin mu ànd sax si mag ñi,
Di ñaanal nag sama mbokku sikarkat yi, ndax tey aji jëm mi ma toogal nii, Laay Mamadou Maxtaar, gis nga ko nii, dafa nekk marraine ci bis bi, mook Ablaye Fall di parrain.
ndax moom mii mooy suñu càllale, ndax moom la ñu Baye Njiin boole, te yaakaar naa ne taxawaay bii mat na ko lool.
Te ñu bokk li ñuy yëngu. Kon lu ñu war mooy di cëralante.
Kon bés bii bu ñu bàyyi boole ak moom, mu taxawee ka taxawaay bu rafet, jël kattanam,
Loolu moo andi lii. Te dina gën a yaatu incha allah. Ñoom ñëpp gis nga ñu ngi toog sikarkat yëpp.
Wallaay wallaay wallaay.
May ñaan nag ci góor ñi ak jigéen ñi, sikarkat yëpp Yàlla nàmm seen baat, yokk seen leeru baat, defal leen xéewal, téye leen boppam.
mën-mënam, am-amam, alalam bu rafet di ko taxawee. Wax dëgg ne Yàlla war na ko sant. Kon ñu ngi lay sant Chérif
Jërëjëf soxna Kounda.
Tàgge boo gis nag dafa am jàppal diw.
Idrissa, di la ñaanal Yàlla, tey ñaan Yàlla mi am kàttan ak ndimbal, Yàlla na sama borom ba defal la ndimbal.
Famille Baye Madoune Mbaye maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ci ñi nekk fii Sénégal Ablaye Thiaw jiite leen, ña nekk bitim réew Seydou Mbaye jiite leen, muy Baye Miñoon, Baye Mbaye, Seyna Ndoye ak Binta Ndoye ba ci Anta seeni soxna.
Wax dëgg ne Yàlla kontaan nañ ci yow démb, kontaan ci yow tey, Yàlla na Yàlla may ñu ànd ak yow ba ëllëg, ndax li waroon rafet yëpp defal kala sax.
Heure bu ñu fa demee ñu teral ñu, maa ngi leen di ñaanal ñu yokk ba yëkk. Heure moo fa demee ñu bàyyi seen lépp nekk ci man, te xam nga li may wax.
Kon Yàlla defal la ndimbal, defal ko mboolem ahlu Seydina Limaamu.
Kon maa ngi leen di ñaanal di wax nag Issa Mbayeen de mention spéciale, Yàlla na leen Yàlla fay te jàppale leen ndax seen taxawaay rafet na.
Ah, bés bi nag sëñ Cheikh,
Kontaan naa, bég naa, ñi ma wuyu si daal ñëpp yàlla na Yàlla fay leen.
dañu ànd di sant Yàlla, ndax sa baay bu baax ba
Baara Sow nag ak sëñ Omar Samba dama leen di ñaanal, taaliba sëñ Tuubaa lañ, bëggal ma seen bopp, nekk ay parrain ci bis bi, wuyu si ma ak sama famille ba Louga, sama nijaay góor ba teewal leen.
dafa ne taalibe bu fekkee ne da nga liggéeyal sa kilifa ba ngoon jot, mu ne nga war a sangu, mu ne cangaay la na nga dem ba sa kër nga sangoo ko ndax fàtte ko wàcc.
Kontaan naa daal di ñaan info, yàlla na Yàlla yokk seen sutur ak seen xéewal ci barke Baye Laay.
Kon li ñu àndoon di ko daw ci toolu Yàlla bii, di ko liggéey ci toolu Yàlla bii, wax dëgg ne Yàlla lii yéene bi mooy ñu àndaat ñëwaat fii bokk ko ak jullit Yàlla ak suñuy bokk, suñuy xarit, suñuy soppe.
Wasalaatu wasalaam ala rasulilaay. Di wax ni nag Libaas Mbenga ak maam Abdou Gueye, yàlla na Yàlla yokk seen leer, ñu leen ci rendre hommage parce que dañu bokkoon ak ñoom di liggéey. La leen yóbbu du seen ñàkk fayda, lu ñu fi teye du suñu am fulla, dogalu Yàlla la, ndax xamuñu tey la wala suba la ginnaaw suba.
Bés bi nag li ko wundal leen kese la,
Yàlla nañu Yàlla nag may ñu yàgg fi di leen ñaanal fa ñu nekk dàq leen fii ñu jóge, ndax ay jàmbaari fàkk te du lañu woon.
sant sëñ Ablaye goo xam ne am na tàmbali waaye am na fu mu yem,
Laay Maxtaar, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi.
ndax koo xam ne Yàlla daf la may boo xam ne dafa wasaa.
Mi ngi noonu macha allahu taala. Bu ko defee rek danañ ànd ak sëriñ bi taataan ànd ak yéen ak info mi.
Nu ngi ñaan ci Yàlla sunu jotaay bi
Yàlla boole ci jotaay yamu nangu.
ala ko Yàlla boole ca jotaay yamu nangu, amin. Ngay ñaanal xalifa bi Seydina Baye Abdullahi,
Seydina Baye Yàlla fi yàgg te am wér.
Yàlla na fi yàgg lool te am wér, amin. Yàlla defal ko njabootam gi yépp, amin.
Mboolem xulafa
Waaye itam Yàlla defal ko mboolem xulafaw yi.
di ziyaar
Sang bi ne nu ngi siyaar
Baay Libaas Lo
Baye Libaas Lo
Yàlla dogal mu jiite
mi Yàlla dogal muy njiitu ëtt bi.
ziyaar bi ëmb njaboot bi yëpp.
Ziyaar bi ëmb njaboot gi yépp.
Di nuyu
Nu ngeen nuyu it
sunu rakk yu tedd yi,
sunu rakk yu tedd yi,
njaboot bi yëpp ngi nii teew.
njaboot gi yépp ñu ngi nii teew.
Seydina Cheikh Gallo ngi nii
Seydina Cheikh Gallo ngi nii
ak sunu rakk yu tedd yi,
ak sunu rakk yu tedd yi,
Alaaji Njàmme
Alaaji Njambe
ak ñi ci des ñëpp.
ak ñi ci des ñépp.
Yàlla dogal
Yàlla dogal
ma teewal fi njaboot gi
ma teewal fi njaboot gi
ci mageel,
cik mageel,
teewal fi Sëriñ Ablaay,
teewal fi it Baay Abdullahi,
teewal fi ay rakkam,
teewal fi ay rakkam,
teewal fi ahlu beyti bi yëpp.
teewal fi itam ahlu bayti bi yépp.
Di nuyu mbooleem ku fi teew,
Nu ngeen nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi,
dëkk yi ak sunu gan yu tedd yi
dëkk yi ak sunu gan yu tedd yi nu fekk si,
nga xam ni bàyyikoo nañ fu ne
nga xam ni bàyyi ko nañu fu ne
ngir Yàlla ak diine ji,
ngir Yàlla ak diine ji.
waaye mooy li war a am,
Waaye loole mooy li war a am,
ndax ñaari inna
ndax ñaari inna
bii moonu boole,
bii moo nu boole,
benn bi mooy sunu noon.
ba ca des mooy sunub noon.
Ñun benn noon rek lañu am,
Ñun benn noon rekk lañu am, na ci ñépp bàyyi xel.
na ci ñépp bàyyi xel. Tariixa boo mën a bokk
Tariixa boo mën a bokk
dafa fekk nga doon jullit ba pare.
dafa fekk nga doon jullit ba noppi.
Bi nga doonee jullit nag, buum gi nu téye ba tax ñu doon ay mbokk,
Bi nga doonee jullit nag, buum gi nu tee ba tax nu doon ay mbokk, Alxuraan da ko tudd, mooy benn inna bi.
Alxuraan da ko tudd, mooy benn inna bi. Ñaareelu inna bi,
Ñaareelab inna bi,
kooku rekk mooy sunu noon.
kooku rekk nag mooy sunub noon.
Ñun ñépp nag ñu war ci bàyyi xel
Ñun ñépp nag nu war cee bàyyi xel.
sunu noon.
Sunu noon moom la sunu borom di wax ni:
Moom la sunu borom di wax ni: yaa ayyuha alladina aamanu
yaa ayyuha alladina amanu
udxulu fi silmi
udxulu fi silmi kaafatan wala tattabi'u xuduwaatu seytaan innahu lakum aduwwun mubin.
kaafatan wala tattabi'u xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Innahu boobu mooy sunu noon.
Innahu boobu mooy sunub noon.
Mooy kan?
Mooy kan?
Mooy Iblis.
Mooy Iblis.
Ñun ñépp benn noon boobu lañu am, na ci ñépp
Nun ñépp benn noon boobu lañu am.
Na ci ñëpp bàyyi xel.
Kooku la ñu war a xeex.
Kooka la ñu war a xeexal.
Kooku la ñu war a jéppi.
Kooka la ñu war a jéppi.
Kooku la ñu war a mere.
Kooku la ñu war a mere.
Kooku la ñu war a sànni.
Kooku la ñu war a sànni ay xeer.
Na ci ñëpp bàyyi.
Na ci ñëpp bàyyi xel.
Li nu fi dajale nag.
Li nu fi dajale nag.
Mooy inna bu mujj.
Mooy inna bu mujj bi.
Inna bu mujj boobu nag.
Inna bu mujj booba nag.
Dees na ko jàng.
Dees na ko jàng.
Te doo ko pratiquer.
Te doo ko pratiquer.
Nga pratiquer ko.
Nga pratiquer ko.
Moo gën.
Moo gën.
Nga koy jàng.
Moo gën nga koy jàng.
Muy innamal muminuuna.
Mooy innamal muminuuna Ixwatun.
ixwatun. Ñun ñëpp ay mbokk.
Ñun ñëpp ay mbokk lañu.
Ki ngeen jagleel bis bi nag.
Ki ngeen jagleel bis bi nag.
Daf ko dund.
Daf ko dund.
Waaye bi mu ko dundee.
Waaye bi mu ko dundee.
Da ko donn.
Da ko doon na Ca maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam.
ca maamam. Seydina Limaam. Kooku la ko donne.
Foofa la ko donne.
Ndax bariwaana.
Ndax bariwaana.
Ku yor kurus.
Ku yor kurus.
Jóge réew.
Jóge réew.
Wala jóge dëkk.
Wala jóge dëkk.
Ak dëkk.
Ak dëkk.
Ñëw seet si Baay Laay.
Ñëw seet si Baay Laay.
Mu ne ko yow.
Mu ne ko yow.
Dellul.
Dellul.
Diw.
Diw.
Moom nga war a ànd.
Moom nga war a àndal.
Boo ñëwee ci Seydina Isa.
Boo ñëwee ci Seydina Isa.
Dundal mbokk googu.
Dundal mbokk googu.
Daf ko pratiquer.
Daf ko pratiquer.
Yéen ñi fi teew.
Yéen ñi fi teew.
Yàgg ngeen a dégg.
Yàgg ngeen a dégg.
Ci biir kër gi.
Ci biir kër gi.
Am di Moustapha.
Am di Moustapha.
Mu ngi ci sunu biir kër.
Mu ngi ci sunu biir kër.
Te mu ngi dund.
Te mi ngi dund.
Ñu ñaan mu yàgg fi.
Ñu ñaan mu yàgg fi.
Sama maam.
Suma maam.
Mouhamadou Moustapha.
Muhammadu Moustapha.
Moom la ko tudd.
Moom la ko tuddee.
Ku xam yaayu Gaynde Fatma.
Ku xam yaayu Gaynde Fatma.
Fatma Cubba la tudd.
Fatma Cubba la tudd.
Mu am Fatma Cubba yoo xam
Mu am Fatma Cubba yoo xam ne.
Mu ngi ci dëkk bi.
Nu ngi ci dëkk bi.
Sama yaayu turandoo la.
Sama yaayu turandoo lañ ko tuddee.
Sa maam Seydi def
Te maam Seydi kat moo def loola.
Loola nag day jàngale.
Loola nag day jàngale.
Ak bennoo.
Ak bennoo.
Nga ni gees.
Nga ne gees.
Sëñ Basiiru.
Sëriñ Basiiru.
Mbàkke.
Mbakke.
Sama maam tudde ko doom.
Sama maam tudde ko doom.
Ma nga Yoof.
Baay Basiiru Ndooy ca Yoof.
Nga ni gees.
Nga ni gees.
Sama sunu baay.
Sunu baay.
Sunu maam.
Wala sunu maam.
Mouhamadou Mansour.
Mamadou Mansour.
Mu mag ma.
Mu mag ma.
Sama maam.
Suma maam.
Tudde ko doom.
Tudde ko doom.
Muy Baay Mansour Sène.
Muy Baay Mansour Sène.
Mu ngi fii ci kër.
Mii ci kër gi.
Yàlla na fi yàgg.
Yàlla na fi yàgg.
Loola.
Loola.
Day dëgëral.
Day dëgëral.
Wahdatul muslimin.
Wahdatul muslimin.
Muy benn.
Muy bennoog jullit ñi.
Nga ni gees nag.
Nga ne gees nag.
Ki yor kaddu diini.
Ki yor kaddu diine jépp.
Di soppi jullit.
Di soppi jullit ñépp.
Muy sa baay bu tedd.
Muy sa baay bu tedd boobu Idrissa.
Chérif Abdullah.
Chérif Abdullah.
Moom mi maam Abdoulahad waxoon.
Moom mi maam Abdul Ahad waxoon.
Nekk Serigne Ablaye.
Ni ko Sëriñ Ablaye.
Bu ma dee waxande.
Bu ma dee waxande.
Yaay caabi.
Yaay caabi ji.
Waxtu la neexee.
Waxtu la neexe.
Tijjil.
Tijjil.
Jëmma jooju.
Jëmma jooju le.
Ne gees.
Ne gees.
Am doom.
Am doom.
Tudde ko.
Tudde ko.
Sëñ Abdoulahad Mbacké.
Sëriñ Abdul Ahad Mbakke.
Am doom.
Am doom.
Tudde ko.
Tudde ko.
Sama baay.
Suma baay.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Am doom.
Am doom. Tudde ko. Suma baay Ibou Sakho. Am doom. Tudde ko. Gaynde Fatma. Muy man mii di wax ak yéen. Doy na ci firnde. Doy na ci. Loolee nag. Li muy firi.
Innamal mu'minuuna ixwa.
Mooy innamal mu'minuuna ixwa. Ñun ñëpp ay mbokk lañ. Yàlla nag moo séddale cër yi.